Ci beneen émission tey nag ñu am mbégte ànd ci tey ak suñu invité du jour, muy l'ancien député Moustapha Diakhaté, ngir sekk ak moom waxtaan bu yaatu ci ponk yi nga xamante ni moo gën a fës ci actualité bi. Laata ñuy ñëw nag ci yooyu les ponk, dañ koy dalal, bàyyi ko moom également mu nuyoo ak yéen. Kilifa gi, maa ngi am mbégte tey di jënoo ak yow, di la ziar également tey ci li nga xamante ni moom moo di Tamxarit, di feetu jullit.
Waaw, ba itam maa ngi lay delloo ziar bi, di la nuyu, di nuyu waa Sénégal 7 yëpp, di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi nuyu seetaan, te ñaan Yàlla may nu tawfeex ba liñ fi wax nekk dëgg tam njëriñ.
Alors kilifa gi, tey ci xam nga ni li nga xamante ni moo gën a fës ci actualité bi bokk na ci sortie bi nga xamante ni le président de la République ni ki samedi bi ñu weesu defoon na ko ak yenn ci suñu ay moroomu taskatu xabaar. Ci boobu la sortie nag ñëw na ci ponk yi nga xamante ni ñoom bi ñu toogee ci 100 jours yi dëgmal nañ ko. Également ñu jàpp ni lu ni mel ci ñenn ñi lu am solo la, parce que bu fekkee ni toog nga ba mag 3 weer, nga war a mën a joxe waxante ak ñi nga xamante ni ñoo di askan wi à travers la presse. Mais laata ñuy ñëw sax ci fond bi, ci li nga xamante ni tëni na ko comme kàddu, yow d'abord lan ngay tirer comme bilan ci 100 jours yi nga xamante ni def nañ ko ci réew mi?
Waaw, xam nga, man personnellement 100 jours yi, wax dëgg Yàlla, naruma ci woon wax.
Lu tax?
Xam nga, 100 jours dara da cee xajut. C'est-à-dire ab gouvernement mu ne su ko natte ay jëfam ci 100 jours. Parce que 100 jours, 5 % la ci mandat bi. Parce que le mandat dure 1825 jours, 100 jours yi 5 % la. Moo tax man bëgguma ci woon wax, waaye nag ñoom waa Pastef ñoo ci dugg, ñoo ci wax, ñoo ci indi wax, ndax benn génn nañ benn document tuddee ko bilan 100 jours Diomaye. Moom ci boppam aussi mel na ne ci cadre boobu la defee conférence de presse bi. Donc man normal, mais nag xam nga 100 jours naam gàtt na bañ mën a cee commencer juger réalisation bilan, parce que bon, ñoom bi ñu fi toogee léegi, wax dëgg Yàlla, gisaguma luñ fi wax wala luñ fi def lu war a jar di ko célébrer. Bon, maintenant nag li 100 jours di gàtt gàtt, xëy na may na cee jàngat ndax ñi yor réew mi fan lañ ko bëgg a jële jëmee ak naka lañ ko fa bëgg a yóbbee. Loolu moom 100 jours mënees na ko cee jàngat. Waaye nag wax dëgg Yàlla, ba suñu joon Yàlla tey, ginnaaw premier ministre deful déclaration de politique générale, projet bi ñu diggoon réew mi ne 4000 nit ñoo ko bind pare na, solution problème mu Sénégal yëpp mi ngi ci projet bi, nee nañ finalement amagut, dañ koy ñu ngi koy tabax, mois de septembre lay génn.
Lay noppi, waaw.
Kon en gros, wax dëgg Yàlla, man de personnellement gisuma lu fi jaroon loolu. Waaye nag man dañuy xamee ne un projet bi defuñu ko. Am na nag lu ñu diggoon askan wi aussi yoo xam ne ñi ñaa ngi leen fi doon xaar, rawatina ci li ñu doon wax appel à candidature pour yenn nomination yi, lu mel ne ay directeur ak agence yi ak PCA yi. Dañu waxoon dañuy tànn, dañuy def concours appel à candidature. Su ko defee du ñu nommer nit parce que daa bokk Pastef, du ñu nommer nit parce que day seen mbokk wala day seen xarit. Dige bu rëy boobu nag, wax dëgg Yàlla, defuñu ko. Kon projet bi ak dige boobu ñuy wax appel à candidature, wax dëgg Yàlla, feeñu ci. Kon li ñu mën a wax rek mooy bilan bu ñuy wax moom amu fi. Maintenant aussi li ñu génne ñoom, document bi ñu génne, gis nga pend république ci budget lay dund. C'est-à-dire gouvernement, budget mooy jumtukaay gi muy liggéeyee. Or budget bi nga xam ne moo fi nekk fi mu ne ñu du ko doxal mooy bi ñu wote woon décembre 2023, muy budget bi fi Macky Sall bàyyi. Ñoom indeeguñu budget bu bees, maanaam defaguñu loi de finances rectificative pour indi beneen budget bu bees. Su ko defee budget bi fi nekkoon moom la ñuy doxal. Même liñ ne ñoom réalisé nañ ko sax, en réalité ci budget ba la jógee. Parce que gis naa ci fu ñu bind sax ne ñoom ñi ngi revendiquer ne ñoom ñoo ci seenu nguur ci la ñu lancé, ci la ñu mettre en service le BRT. Franchement loolu jër woon bind. Kon en gros vraiment xëy na Sénégal dañ ko bëgg a xewal, mais jàpp naa ne ay 100 jours moom, wax dëgg Yàlla, waree su ko mënees na ko bañ a bañ di célébrer quoi.
Alors ci lu ni mel, dégg naa la nga def ni ki démb am na benn sortie bu ndaw boo ci def. Nga ni daal yow la nga ci doon xaar sax gisoo ko ci li nga xamante ni président noonu la waxee taskatu xabaar yi.
Oui.
Ci li nga xamante ni def na ko ci bopp réew mi, ndax jàpp nga ni daal waroon na gën a mën a ñëw ci li nga xamante ni moo di fa ñu dëgmal ak Sénégalais yi?
Waaw, xam nga Sénégalais yëpp ñu ngi ko doon déglu, doon ba xam ndax day wax Sénégalais yi moom: un, fan la jëmee réew mi; deux, naka la ko fay jëmee. Waaye wax dëgg Yàlla, ñaar yooyu moom amu ci benn boo xam ne Président de la République àdduna ci. Kon en gros, defe naa waxam ji moom noppi gi moo ko gën, parce que wax ji ay tooxi doonu yu bari am na ci, te bu noppi woon xëy na du am ay tooxi doonu.
Ay tooxi doona yu mel ni?
Waaw, tooxi doonu yu mel ne li mu wax ci fonds politique yi. D'abord, li mu wax amut.
Déjà, bu ñu ci taxawee laataa ñu sori, bu ñu ko expliquer Sénégalais lan mooy fonds politique pour ñu ko xam.
Waaw, xam nga dañ ko tuddee fonds politique, mais du fonds politique. Ay compte la yoo xam ne dafa am xaalis bu ñu fay dugal depuis président Senghor ba ci Diomaye mii. Am na ci loo xam ne dañ ko tuddee fonds de solidarité africaine, am na ci yoo xam ne dañ koy jox président pour bu nit amee jaaxle wax ko ko mu mën ko faj, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Loolu moo ko tax a jóg. Moom nag daf ne bi mu ñëwee fekku fa dara. Loolu du dëgg, parce que budget Sénégal ni ñu koy utiliser, loolu mënta ne, parce que budget bi dañ koy xaaj ñetti xaaj. Bu dee fonds yooyu muy wax, ñeenti xaaj lañ koy xaaj. Wala 3 weer yu ne ñu jox la, su 3 weer yi jàllee ñu joxaat la. Kon lam fa mënta fekk mooy li nga xam ne utiliser nañ ko janvier, février, mars. Moom avril la toog, après dañ koy jox avril, mai, juin. Kon encore une fois, ay gisu fonds politique utiliser nañ ko, loolu mënta ne. Bi des mooy moom Bassirou Diomaye Faye daa waxoon ne dañoo waxoon ma Ousmane Sonko ne fonds yi dafa aram. Waaw, ñoom ñoo ko wax. Avant ñu ne bu ñu faloo dañ koy dindi. Waaw, loo xam ne daa aram te boo faloo da nga koy dindi, bëgg koo dindi. Kon boo ko fekkul da nga war a sant Yàlla. Encore une fois, vraiment jàpp naa ne et puis
Mu ngi ko waxee woon ci conférence publique boobu nga xamante ni mu ngi doon wax ci livre.
Dama wax sànq ne lim nu waroon a wax mooy: un, fi mu fekk réew mi, fi mu ko bëgg a jëme ak ni mu ko fa yóbboo. Je crois très sincèrement, la parole du président de la République, c'est quelque chose de très sérieux, que woo ay journalistes di wax ak askan wi, di leen wax ay waye waye yu mel noonu, jàpp naa ne ñàkk a tegginal Sénégalais yi la, parce que Sénégalais yi dañu am ci moom yaakaar. Man moom amu ci moom yaakaar, waaye am na ñu am ci moom yaakaar, jàpp ne bu ñu leen joxee réew mi daañu ko defar. Liñ na waroon a wax ne bëgg nañ koo defar, nii lañ koy defaree, ci jumtukaay yii lañ koy defaree. Je crois que vraiment man foofu laa ko doon xaar, waaye di wax ay fonds politiques yi jeex na ak yooyu.
Mais honorable,
vraiment, c'est pas à la hauteur de ses responsabilités.
Ci fonds politique yi, démb sax d'ailleurs réplique boobu la ko Abdoul Mbow di président groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar apporter, parce que nee na ko bu dee da nga jàppoon ni fonds politique yi ay da boo dugg see ci palais bi ay placard ngay gis ñu moom fees dell ki xaalis. Lu ni mel moom.
Waaw, loolu moom.
Xamal lu ni mel am, mais pourtant mi ngi koy wax, am na ñu nga xamante ñu ngi koy jëlee retard, mais Sénégalais yu bëri noonu lañ ko comprendre woon.
Oui, enfin loolu li nga wax ni dama koy confirmer, parce que man président Macky Sall bi ñu koy installé, àndoon na ma ak moom ak ñuy visiter palais bi. Alors suma benn xarit bu bokkoon ci ñun, bi ñu génnee ba pare, mu ne: "Waa Moustapha, ana xaalis bi gars yi wax?" Effectivement, am na ñu bëree bëri dañ jàppoon ne ay d'ailleurs ay kees fa nekk yoo xam ne dañ koy duy ba mu fees, bu ko dee ba président bu ñëwee di ko jariñu. Mais en réalité demewut noonu. Ay compte la tudd sax, fonds politique ba di ko tudd bëriwut. Ay comptes spéciaux la. Am na ci yoo xam ne c'est pour l'unité africaine, am na ci boo xam ne pour solidarité la. Ay yu bëree bëri ko tax a jóg. Dañ koy jox président de la République pour moom bu ko soxlaa di ko jëfandikoo, parce que budget bi d'une manière générale ni ñu koy joxee mooy 3 weer yu ne, bu fekkee da ngaa liggéey, maanaam la nga liggéey, dañ lay jox lu nga fay. Mais bu dee fonds yooyu, compte yooyu nag, dañ lay jox xaalis bi avant nga di ko utiliser, pour nga mën ko utiliser, parce que pour faj lu jàmp la. Mais ñu bari effectivement dañoo defoon ne ay kees fa nekk wala ay armoire wala ay compte, ay coffre-fort. Non, demeewut noonu. Budget président de la République, y compris même fonds yooyu, surtout rawatina ci fonds yooyu, par 3 weer lañ la ko joxe. C'est-à-dire bu ñu la ko joxee janvier, nga utiliser ko ba 31 mars, avril ñëw ñu joxaat la pour 3 weer ba at mi di jeex. Encore li mu wax ne fekk fa dara, jàpp naa ne waxut. Bi des nag mooy boo xoolee
Ay fonds yi nga xamante ni plus tard dañ ko fas yéene tuddee fonds secret nee na.
Le trans le.